Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set.
Madina Service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme. Moo leen di yembal location ak it couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon. Da ngeen amoon événement religieux, ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique, fait de société, xew-xew bu mën a doon, ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage, baptême wala événement bu mu mën a doon, taamu leen Madina Service. Dañuy def ay reportage, ay publi reportage, ay documentaire, spot publicitaire, maanaam daal lépp lu ngeen itteewoo ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement, ak si ngeen ak Madina Service. Yamuñu foofu de, da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement, ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib, couverture bu impec ci ay matériel dernière génération. A mbokki Dakar ak li ko wër lépp, mbokki Sénégal, taamu leen Madina Service, le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel. Woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42. Ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel, dynamique, liggéey leen si anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina Service, c'est les professionnels de l'événement.
Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam, balaa xëy wax ak nit faw kaamil.
Mbokk yi ñuy seetaan, dellusiwaat nanu di leen nuyu, di leen ziyaara, fas yéene ànd ak yéen nag ci ñaari pàcc yi des, muy 14e ak 15e épisode bi ñuy tàggoo ak yéen. Ci 13e épisode bi ñoo ngi woon ci Paul Marty. Xam ngeen ni ni nu ko àndoon ak yéen ci mujjug nooni Serigne Touba yi, noo ngi bëgg a yegg nag ci cëppaandaw la. Naam, gudd na, li nu indiwul bari na, waaye nag 15 pàcc la ñu waxoon ñu waajal ko, muy tàmbale ci benn bisub safar ba 15 fan ya. Tey jii nag, wala épisode bii nag ak bi ci topp, noo ngi ñëw ci saa sénégalais wala saa Sénégal yoo xam ne doomi réew mi la ñu di ay wolof, tànnoon ñoom won sëriñ bi gannaaw, ànd ak tubaab yi di leen jëfal seen jëf yu ñaaw yooyu. Ñaar ñi nag ñoo bokk ndey ak baay. Ku mag ki moom la sëñ Moussa Ka di tuddee Duudu Mambay. Moom moo nekkoon ak sëñ bi wala moo nekkoon Gabon. Rakk ji mooy Ma Abdoulo, moom moo nekkoon fii te xeex bi mu xeex sëñ bi, ñoom tubaab yi ñoo ko bind. Lu nu fi wax lu ne ci mbindum tubaab luñ ko sukkandikoo, du suñu waxi bopp, ndax ñi fi sénégalais yi bari na, waaye ku ñu tudd fii rek tubaab yi ñoo ni diw mii de nun la doon liggéeyal, lii ak lii ak lii defal nañu ko. Ñoom ñaar ñi nag seeni mbir, xeex bi ñu doon xeex sëñ bi, xam naa dañ koy tënk ci benn pàcc, ci benn épisode. La leen ca fekk itam ñu tënk ko ci benn épisode, waaye ñoom fi ñu jaar ak sëñ bi buñ ko toppoon mën naa doon 10 épisode. Kon Duudu Mambay mi sëñ Moussa Ka di wax, turam dëgg mooy Ahmadou Fara Biram Lo, moom la sëñ Moussa Ka di wax Duudu Mambay. Rakkam ji muy wooyee Ma Abdoulo, turam dëgg-dëgg mooy Mambay Fara Biram Lo, moom lay wooyee Ma Abdoulo. Ñuy ñaari doomu sénégalais yoo xam ni te ni ñoom ñoo tànn ànd ak tubaab bi ngir xeex sëriñ bi. Ñoom tubaab yooyu ñu àndaloon nag, fu ñu jaar fu ne dañu ko bind. Kon ci loolu tubaab yi bind ci la ñuy sukkandikoo ngir indil leen jëf yi nga xamante ni li tubaab di wax sale besogne, ay jëf yu ñaaw yooyu tubaab yi doon nañu ko jëfloo ay saa Sénégal di doomi Sénégal yoo xamante ni dañoo won seen mbokkum nit ku ñuul, wolof ni ñoom, sénégalais ni ñoom, ànd ak notaakon bi Di xeex doomi Sénégal jooju di ko tedd ki Xadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Ñoom ñaar ñii nag, seen waajur, maanaam seen baay, moo doon Mambay Fara Biram Lo. Seen baay interprète principal la woon ci gouvernement colonial bi fi nekkoon, waaye xaadi la woon joo xamante ni bii itam da doon atte ca Podor, maanaam xaadi la woon ca Podor. Kon ku dem ba doon xaadi, géeju nga lool ci shariatul islamiya. Ñaari doomam yi itam, seen baay jàngal na leen alquran ba kenn ku ci nekk ci ñoom wattu nga alquran. Seen waajuru jigéen, seen yaay Fama Gaye lañ ko doon wax, di doomu Ndar. Baayam doon notable ca Guet Ndar. Ñoom ñaar ñooñu nag, ginnaaw njàngum alxuraan mi, dañoo jàng tubaab ba am ca lijaasa, muy li ñuy wax baccalauréat. Mambay Fara Biram Lo wala Ahmadou Fara Biram Lo di Duudu Mambay, ba mu amee baccalauréat dafa génn dem France jàngi. Foofee fa la ko tubaab yi tàggate ba li mu bëgg, ba li ñu bëggoon ci moom, ñoom ñu am ko. Moom Duudu Mambay di Ahmadou Fara Biram Lo, 18 ci weeru mai 1867 la juddu ca Podor, jàng fa alxuraan mook rakkam jooju di Ma Abdoulo. Jàng itam xam-xam, téere yi xam-xam yi. Ma Abdoulo moom it xañ na génnul woon njàngi, waaye xam-xamu lislaam na mu peege woon alxuraan noone la ko peege woon. Ñoom ñooñu nag, ñoom la tubaab yi jël ngir xeex sëriñ bi, ñu ànd ko ak tubaab yi, ndax tubaab yi nawloo woon nañ Duudu Mambay ndax njàngum nasaraanam, ndax moom ba mu amee baccalauréat amaat na beneen lijaasa, muy beneen diplôme de l'école des langues orientales ci 1897, 2 at ginnaaw bu ñu yóbboo sëriñ bi Gabon la ko am. Xam-xamam boobe ak làkk yooyu mu doon jàng, 1897 lañ ko yóbbu Gabon, def ko mu doon commandant de cercle bu Lambaréné ci Gabon. Digganteem ak sëñ bi nag foofee ca Gabon, lu ci bari sëñ Moussa Ka way na ko. Kon dañ koy tàmbalee ci moom mii di mag, waaye rakkam ji di Ma Abdoulo mu ànd ak tubaab yi fii ci Sénégal di defi pexe di xeex sëriñ bi ba ñu jël sëriñ bi yóbbu ko Gabon. Gabon googee nag fa la ko Duudu Mambay fekk, waaye lu ñaaw lu ne def na ko sëriñ bi, ndax booba am na doole. Ba ñu leen tàggatee école ba ñu ne woon ca France, ba ñu fal ko war ko yóbbu Gabon, feetal nañ ko feet gu rëy. Photom bi muy nataalam bii ngeen gis, keroog boobee lañ ko solal tenue bi, ci lañu ko nataal. Kon Bi mu nekkee Gabon ak sëriñ bi, yam ko doon def, sëñ Moussa Ka am na yum ci indi. Mu ngay wax ni moom Duudu Mambay mas naa dikkal sëriñ bi, sotti kom ndox mu def sobeek sàngara, buusu kom tux. Sëñ Moussa ma ngay wax ni ka fa newoon te doon jàppale sëriñ bi, moom Duudu Mambay mi doon na ko xeex ci ana lu waral muy jàppale sëriñ bi di ko doxal ay soxlaam. Kon ma nga Gabon di sénégalais, ñu indi fa ab sénégalais ni moom, waaye mu di ko jéem a xor ñoñal, di ko jéem a mitital, ba Sidi Mabo mi nga xamante ni bii daana wutal sëñ bi ndox ak yooyu. Sëñ Moussa Ka nee na moom mi mere woon na Sidi Mabo ci loolu ba doon ko fetal bëgg koo rey, waaye Yàlla dogal loola sottiwut. Kon Duudu Mambay moo nekk Gabon ak sëñ bi di jëf-jëf ju ñaaw joojee, waaye rakkam di Fara Biram Lo mi sëñ Moussa Ka di wooyee Ma Abdoulo, moom it moo nekk Sénégal di xeex sëriñ bi. Sëñ Moussa Ka indi na ko, waaye ñoom tubaab yi itam bind nañu rapport boobu nga xamante ni l'administrateur de Saint-Louis Leclerc bind na ko, taxawaayu Ma Abdoulo indi na ko ca. Ma Abdoulo moom la ñu yebaloon mu dem Mbakke Bari ngir duur nañu ay ngànnaay, mu dem di xool ba xam ay ngànnaay am na fa wala déet. Indi loon naa leen bayit wa ci Sëriñ Moussa Ka waxoon. Ma Abdoulo ànd ak tubaab yi ñëw fa visiter kër ga ngir balak doom am fa. Loolu Mbakke Bari la woon. Moom Ma Abdoulo itam bi ñuy woo sëñ bi Ndar yebal nañ ko, te mooy bi ñu woowee sëriñ sëta moom mii mu nëbb convocation bi jëmoon ci sëñ bi ba sëñ bi jotu ko. Bi sëñ bi yónnee borom Daaru Muxti Ndar ba mu dëppee, moom Ma Abdoulo moo ko doon jéem a réeral. Yebal nañ ko Mbakke Bari mu ñëw wax fa ba joo xamante ni amul, wax ni damaa ñëw woo sëñ bi ni ko nan ànd dem Ndar. Nee na sëñ bi ni ma damaa amul fas wu ma war. Nee na ma jox ko yaari fas yi naaru góor pour mu war ca. Nee na ñu xëy mu ni ma munumaa dem, damaa tawat, dama lay boole ak Ibra Faati sama rak nga ànd ak moom dem. Loolu di wax ju xoromu, ndax rapport bi nga xamante ni bii ci la ko Leclerc di nettali, Leclerc ma ngay wax ni yëg naa ni sëriñ bi yebal na, yónni na Ibra Faati Ndar mu ànd akub taalibe. Kon Ma Abdoulo bu demee Mbakke Bari di sos ni sëñ bi daf ko bëgg a boole ak borom daaru, te borom daaru mu tee nga jëm Ndar ba kilifaam gi ko yónni di ko wax, loolu ay sos la. Te loo nii mu ko waxee ci Mbakke Bari ji, noonee la ko waxee ci Daarul Manaan. Ba mu fa demee di woo yi sëñ bi, nee na sëñ bi daf ma ni dama amut fas, ma jox ko fas, mu ni daa tawat mënut a dem. Loolu tubaab yi ñu ngi koy bind ci rapport yi, waaye xam nañ ne amul, ndax ba ñu demee ba ci cëppaandaw ja, ñoom danañ ñëw ci pàcc bi topp ci bii, leeral nañ fa la nga xamante ni bii mooy lay dëgg ci Ma Abdoulo. Kon moom Ma Abdoulo, li nga xamante ni bii jëf na ko, waxuma la yoonu géej gi rek, waaye yoonu ngànnaar gi itam yónni nañ ko Daarul Manaan mu yóbbu convocation. Keroog bi sëñ bi génnee le 13 juin Ñëw Njaareem, moom la fa fekk mu ànd ak Soose Saw ak gawar Maysa Mbay Sàll. Moom moo jële sëñ bi Njaareem, ànd ak moom ba Tiwaawoon, ñu daggal leen fa réquisition, mu ànd ak sëriñ bi ci saxaar gi ba egg Ndar. Kon loolee ko sëñ Moussa Ka wax, maa Abduloo kalaame ko borom Ndar, mook Ibra Fatim Sarr ñu dëkkee dër dër. Kon rakk ji nga xamante ni moo nekk Sénégal, moom moo jéem di jéem ba ñu yóbbu sëriñ bi Gabon. Sëriñ Fallilou Mbacké mi ngi nettali, te noonu mu ko nettalee noonu la ko tubaab yi bindee ci archive yi, te mooy Samba Lawbe Penda Buurba Jolof bi nga xamante ni Leclerc mi ngi jël si sëriñ bi Mbacké Bari, moom moo wax ni ñi nu fal ñëpp jàppale nañu ba mu des Samba Lawbe Penda Buurba Jolof. Ñu ni kon nan ko fexeel ngir folli ko. Ñu ni ma Abduloo kon pexe maa ngi noonu. Samba Lawbe ab cachet, ab tampon dafa yàqu woon, mu jox ko ku ñuy wax Cissé, ko doon liggéey ci poste Ndar Saint-Louis. Fa mu ko doon defarloo nag, fa la ko ma Abduloo lijjanti ba jël cachet ba teg ko ci aw kayit. Dégg nga sëñ Fallu nee na bi mu ñëwee danaan ku moom bii, ku moom bii, ku moom bii, bañ ko ni bii Samba Lawbe ko moom, mu jël teg ko ca kayit wa, dem nag bind ca leetar wax ni man Samba Lawbe, yow Cheikh Ahmadou Bamba maa la bind leetar bi, dama bëgg bu ñu farmaangoo nga indi say taalibe ma boole kook samay soldaar nu xeex ak tubaab yi, ndax dañoo bëgg a nungu sama nguur. Leetar boobee ci la lieutenant Chaudié sukkandiku ba le 2 janvier 1896 mu woolu Buurba Jolof Samba Lawbe, ñu atte ko ci conseil privé, wax ne dañ ko yóbbu Gabon, folli ko, fal Bouna Alboury Ndiaye. Kon li ma waxoon ni ñoom ñaar ñii seen mbir xajul ci benn épisode li ñu def Serigne Touba, ndax rakk ji nga xamante ni moo nekk Sénégal moom, mu yoonu géej ga, mu yoonu gànnaar ba, da ci ne lijj jëf ca jëf yoo xamante ni tubaab yi dem nañ ba xamal ko seen bopp. Ndax bi mbirum sëñ bi jàllee ak mbirum Samba Lawbe, am na yeneen yu mu def yu neexul tubaab yi, ba tubaab yi wax nu kan mooy Ma Abdou Lo. Ndax biñ ko fi jëlee, maanaam biñ ko defee résident, mu nekkoon ci wetu Samba Lawbe Buurba Jolof, ba mu koy tuumaal nee na Samba Lawbe dama dul laaj xalaat, dafa dem ba di ma sëriñtu. Bañ ko fi jëlee yóbbu ko Tiwaawan, mu nekk ci wetu Maysa Mbay Sàll, daf koo lëjël ba tubaab yi jëlee ko fa. Boobee nag la tubaab yi bind ni moom dafa bëgg nguur, fu mu nekk fu ne daa bëgg a nekk kilifa ga nekk ca kaw. Doonte moom jàppale woon nanu ci lu nekkul bi nu bëggee folli Samba Lawbe Penda Buurba Jolof, moom moo nu jàppale woon ci loo xamante ni du dëgg nekkul, nu sukkandiku ca ba wàcce ko. Loolu ci seen këyit yi nga xamante confidentiel lañ ko tudde woon, loo xamante ni bii dañ koy nëbbu, ñu bari duñ ko xam, waaye nag dañoo dem ba gis ko ci biir archive yi, ñu wax ni daal moom nun dañ ko doon jëfloo jëf yoo xamante ni bii du jëf yu rafet te nekkul. Waaye nag fi nu toll, li ñu wax ni boo yafalee sam kuy ba mag balaa daan kenn yow lay daan, mi ngi wàññeeku. Ñi nga xamante ni noo leen fal te nu jël ko yóbbu leen seen wet, ñoom saa bu yeggee rek daf leen di xeex. Loolu tubaab yi ñoo ko wax. Kon Ma Abdou Lo moo nekk Sénégal di xeex sëñ bi, Duudu Ma Mbay magam moo nekk Gabon, moom it lu ñaaw lu nekk mu teg ko sëriñ bi, ba sëriñ bi di ko tëkku. Ndax sëñ Moussa Ka nee na ba mu sonnalee sëñ bi, sëñ bi nee na ko ndaw du bal am saamaan, leemu ko buusu duusu géej day baawaan. Kon lu ne teg na ko sëñ bi foofee ca Gabon. Rakkam jiitam pexe yu ñaaw yu ne, jëf yu ñaaw yu ne Jëf na ko jëme ko ci Serigne Touba, waaye def naa ni loola la mu leen jariñ bariwut. Dana nu ñëw ci pàcc bi nga xamante ni mooy pàcc bu mujj bi di 15e épisode bi, ngir dikk ci mag ak rakk yi nga xamante ni ñoom ñoo tànnoon ànd ak tubaab bi di xeex seen mbokkum sénégalais di sëriñ bi, te nëbbuñu ci woon dara. Ñoom ñaar ñooñee fa ñu mujj dañu ko tënk ci pàcc bu mujj bi, muy 15e épisode bi, muy Duudu Mambay bi nga xamante ni Guinée la faatoo, ak rakkam jii di Ma Abdoulo nga xamante ni moom moo nekkoon fii jaxasoo woon ak tubaab yi, takkal nañ ko fi ay ndombay tànk, chef de province, moom interprète principal la woon. Waaye fa ñu mujj ñoom ñaar ñooñu danañu ci ñëw ak yéen ci pàcc bu mujj bi. Kon li ñuy sàkku rek mooy ngeen toppalu ci pàcc bu mujj bi di fukkeelu pàcc bi ak juróom ci mujjug noonu yi Serigne Touba yi, nu wax leen Duudu Mambay ak Ma Abdoulo lan la leen jural xeex bi ñu doon xeex Serigne Touba. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen di wax dig daje ci fukkeelu pàcc bi ak juróom di pàcc bi mujj.
Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set.
Madina Service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme. Moo leen di yembal location ak it couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon. Da ngeen amoon événement religieux, ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique, fait de société, xew-xew bu mën a doon, ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage, baptême wala événement bu mu mën a doon, taamu leen Madina Service. Dañuy def ay reportage, ay publi reportage, ay documentaire, spot publicitaire, maanaam daal lépp lu ngeen itteewoo ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement, ak si ngeen ak Madina Service. Yamuñu foofu de, da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement, ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib, couverture bu impec ci ay matériel dernière génération. À mbokki Dakar ak li ko wër lépp, mbokki Sénégal, taamu leen Madina Service, le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel. Woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42. Ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel, dynamique, liggéey leen si anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina Service, c'est les professionnels de l'événement.
Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam, balaa xëy wax ak nit faw kaamil.